Di Salimata Dieng nag, il faut dire que dafa bokk ci figure de la jeunesse patriotique bu Sénégal, nekk membre actif itam bu parti PASTEF. Moom nag, elle a été démise de ses fonctions, comme je l'ai dit tantôt, après la publication d'un post jugé critique envers la gestion du parti et le rôle réservé aux jeunes. Étant jeune, bah, c'est pour tout le monde. Nga nekk xale, nekk chargé de mission présidence, nga def ab post wax ni chargé de mission bu mës a def dem mission nga depuis 18 mois. Est-ce que loolu nekkul woon appel à l'alerte, wala est-ce que nekkul woon benn signal fort pour peut-être montrer à l'autorité de tutelle que ñoom ña nga ca présidence ba may liggéeyuñu, waaye dàq direct dafay firndeel crise interne bi nga xamante ni sometimes nit ñi dañuy wax ni moo am ci seen biir parti bi?
Xam nga, man du ma dikkagum sax ci ñoom nu ñu réfractaire aux critiques, mais gis nga ndaw si kàddoom yi, wax yi moo ci wax, xam nga lan la day jox dëgg ñëpp ñu leen waxoon ne seen chargé de mission yi caaxaan képp la. Parce que ndaw si nee na mënoo leen jël ay ndaw jox leen titre chargé de mission te amuñu ay mission yu ñuy dox, amuñu formation te xamuñu fu ñu jëm.
Mësuñoo dem mission.
Mais loolu la nit ñi doon kaas. Jël 3 milliards dolli ko ci budget présidence, ñu ne leen lan ngeen koy doy, ñu ne yooyu yaay dañuy uti ay chargé de mission. Waa chargé de mission yi nag ñoom ñoo génn na leen nag ñun.
Demuñu mission.
Ñun déet du loolu rek de.
Amuñu mission, demuñu mission.
Yéen la ngeen doon wax naan way fii toog muy dox ak tëdd, ñun moom dañuy tëdd nag muy dox. La ngeen doon xas boor bale naan leen way réew mi moom waaw léegi moom kenn dootu fi toogati muy dox. Ñoom ñii ndaw si ne wane na ne ñoom dañuy tëdd muy dox. Parce que ku ñu joxul mission, formé wuñ la, teguñu la ci anam yoo war a mën a demee mission. Waaw, kooku looy def? Xanaa tëdd sa kër ñu di la fay. Ñoom loolu la ñuy def.
Kese nga ne ko kese.
Kon donc weer la goo xamante ne nii dañ leen a weer effectivement, te ci loo xamante ne nii nag lépp dëgg képp la nag. Et ñoom nag comme bëgguñu dégg dëgg, ku leen wax dëgg ñoom ci seen bopp ñu gis seen bopp, bëgguñu dëgg, réfractaire nañ aux critiques, bëgguñu ku leen critiquer, moom moo tax ñu jël ndaw sa pousse ko, parce que fu mu nekk nii mi ngi leen di yàqal. Te li nga xamante ne nii moom la ci wax, xam nga saway ay mbir la yoo xamante ne nii c'est extrêmement grave pour un pays boo xamante ne nii saway lépp dafa nekk urgence.
C'est très grave.
Yéen munoo leen tegagoo leen fi brique. Buñ leen laajee suñuy koppar ngeen génneel ñu fii nañu woy budget bi dépensé nañ 4000 milliards ci loo xamante ne nii la ca ëpp ay fo nana dema tuddati ay fonds politique ngeen ko dugal, li ci des li ci seeni privilège ak ay salaire ak ay oto ak nangam ak nangam lay jëm. Kon donc day wane ne mbirum caaxaan yi nga xamante ne nii ci nañu nekk ci ne woy ay ndaw yoo xamante ne nii da nga leen di jox ay mbakkuus ay 300 000 francs par weer, dégg nga, ne leen téye leen ci lii, loolu moom mooy àdduna, ngeen jàppee loolu léegi ñun ñu woyal ñun ñu doxal. Or tey ndaw si li mu wax dëgg la, am na ci jeunes yoo xamante ne nii mais jàng nañ, am na ci jeunes yoo xamante ne nii mënoon nañ aspirer à d'autres nan la tuddati sax mbir yoo xamante ne nii mënoon nañ ci nekk, mënoon nañ leen sax ni ñuy waxee di may nit ki chaque jour mais jàngal ko nu ñuy nappee moo gën. Loolu noonu c'est encore rendre cette jeunesse la plus paresseuse. Loolu moom mooy lan? Loolu moom mooy jeunesse bi lu ñu oisif woon tey da ngay gën a yokk ca lañ doon taxawaalu ak di chômer. Parce que dafay toog ndaw ga du jéem dara, weer dee mu jot, bu ko defee moom danaan nii mooy àdduna, jàngaloo ko dara. Or yéen la ngeen jaay nit ñi moom mooy rupture, bu ñëwee kat yëf yi dinañ soppeeku, nit ñi dañuy liggéey, ku ñàkkul doo fayeeku te ku nekkul ci yoon dinañ la jubante. Mais lépp li nga xam ne waxoon nañ ko nit ñi, de jour en jour Yàlla da leen ciy weer, et de jour en jour da ngay gis le contraire par rapport ak li nga xam ne jaayoon nañ ko Sénégalais yi.
Et puis Feuz, boo seetloo tey ci apparition wu Libération, ñoom jéem nañu jot ki nga xamante ni moom moo di seen ministre chargé des affaires juridiques, nekk directeur de cabinet adjoint itam bu président, di wuyoo ci turu monsieur Ndiaye.
Te bul fàtte nag.
Nee na ndaw si Salimata dafa déloyal daal ci ki nga xamante ni moom moo di président. Loolu la daal di wax ba ndaw si répliqué ni moom waa ji wax loolu, il n'est pas plus loyal qu'elle, d'autant plus que moom démb lay soog a xam ni waa ji mi ngi woon ci seen équipe.
Kel
Balaa
Maanaam daal teesante la,
lu xew ayca ñëwal.
Feuz yóbbaale nga lii, yóbbaale Non, problème mooy ndaw si daa muñu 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 muñu
teesante la ci penc njaga bu kenn comprendrewul.
Billaay daa sës, dafa sës.
ba muñam jeex. Chargé de mission yoo xam ni bu président di dem dañuy jël ay borom ay téléphone, borom yi téléphone dañuy yóbbaale bàyyi fi chargé de mission yi.
Influenceur.
Maanaam Azoura dafa génn wax ni dee leen bàyyi ñeneen ñi di voyage yi.
Lépp ci même semaine bi.
Lépp ci même semaine bi, chargé de mission yi mosuñoo voyage yi. Ngay jël ay nit yoo xam ne loolu du seen rôle, nga leen di yóbbaale bàyyi fi chargé de mission yi.
Ñaareel bi, système bi lañ doon accuser ni système bi, port, aéroport, LONASE, dañoo jël ay nit yoo xam ne du ñu xëy. Bu ñu xëyee, seen kër yi la ñuy tëdd. Lim ci am lim nit ñi ñëpp dañ leen di dàq. Ñooñu ñu dàq, ñu remplacer ko seeni nit yoo xam ne kenn ku nekk di nga fayeku lu mu néew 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 300 000 francs te doo xëy.
Et on parle de 27 000 licenciés, c'est beaucoup.
C'est beaucoup. Problème bi moom mooy Azoura moo feeñal wane ni chargé de mission yi wala toog leen seeni kër. Am na ñeneen ñoo xam ni du ñu ay chargé de mission, du ñu dara, ñoo ngi topp ministre yi, ñoo ngi topp premier ministre, ñoo ngi topp président de la République. Te loolu du seen rôle. Ndaw si moo yey wax ah.
Mais lii dafay décrédibiliser tout ce qu'ils ont vendu tout de même aux Sénégalais.
Ma ne la Fall Yaara, ñeneen danañ génn ndax ñi sës bari nañ. Bul yaakaar ndaw si rek a sës te wallaahi ñi sës a ngi ci seen biir toog. Am na si ñoo xam ne nag dañoo gore ndeysaan. Léeg-léeg nga jot ci nit mu ne la wallaahi metti na, waaye dañuy muñ ndax ñun moom Yàlla daf ñoo dimbale. Ñi ci xam, ñi ñu xam bari nañu, ñi ñu seexal ay relation tamit bari nañu, et on sait ce qui se passe dans ce pays là. Fii dara na boo fi de, dara na boo fi. Gis nga Azoura li mu wax, loolu mooy dëggu. Xëccoo mission yeeg, xëccoo dem ànd ak kilifa yi, voyage yeeg yi ni mel. Gis nga influenceurs yi xaañante nañ ci. Chargé de mission yi tàmbali nañoo claquer la porte. Am na ñeneen ñuy ñëwaat te si kanam la jëm, incha Allah lépp dina leer. Je te dis, masque yëpp ay wadd. Ku ci nekk ñu gis sa kanam. Xam nga Salimata mi ndeysaan li mu wax dafa leer. Xam nga toog ba dañoo toog benn ngoon ñu fal fi 46 chargés de mission. Et bu leen fàtte nag, chargé de mission égale caser une clientèle politique. Loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko. Na leer, loolu moom na leer naa ñi, parce que ñun wax dëgg Yàlla, askanu Sénégal, Yàlla daa dogal man aw ma ak yéen nëbboo. Dama leen damay waxtaan ak yéen, nee naa leen lépp lu war a lu ñu war a wax dañ koy wax, lépp lu war a leer dañ koy leer. Ragaluñu dara ndax si dëgg rek la ñu toog. Bi ci topp mooy naka la ministre boobu chargé des affaires religieuses, xaw ma nu mu tudd, si biir présidence bi, naka la ko chargé de mission boobu mën a ñàkk a xamee? Xam ne mi ngi ci seen biir. Loolu moo lay won ne liggéey amu fi. Toog muy dox, dañoo déggoon PM mu naan toog muy dox day jeex ci réew mi, loolu du fi amati. Waa lan moo fi jeex ngir Yàlla ak yonent bi? Ba ñu falee nguur gi ba tey, lan moo soppeeku par rapport ak yii ñu daan wax ne mooy am? Am na sax yoo xam ne dañ ko daan wax te wérul, parce que indiluñ ñu ci benn preuve, mënuñ wax ne lii dafa wér. Tey am na loo xam ne si seen magistère ñoom la ñu ko la ko Sénégalais yi découvrir, yu ci mel ne ay influenceurs yuy toog di xëccoo ay tukki, di wax ay xaalis yu ñu leen daan jox, ay séddoo ba ay nii lañ ko defee ay ne. Mais qu'on se dise la vérité nag, ñun fekkee nañ ci magistère u Ablaye Wade tuuti, fekkee bu Macky Sall, mais wax dëgg Yàlla mosuñoo gis ay influenceurs ñuy xeex ay position tukkeeg yi ni mel. Mosul am. Ba noppi ay chargé de mission yu génn ne depuis 18 mois ñu teg leen foofu, jox leen titre chargé de mission. Boobaak léegi amuñu mission, demuñu mission, liggéeyuñu, formation sax defuñu ko. Ñoom xamuñu sax lu leen fa teg.
Tëdd muy dox.
Lan mooy seen rôle? Loolu kay jaaxaan muy dox.
Te bu weer deewee ñu fay.
Nañ waxante dëgg nag, xam nga réew mi fi mu ne lépp a jaaxaan neen meelu. Réew mi fay payum salaire rek moo fi dox, leneen doxu fi.
Aïcha Feuz, rapidement Ahmed, sur le poste de Salimata, ça a tout de même indigné beaucoup de Sénégalais diggante démb ak tey, parce que fi mu ko defee, fa ñu ko limogé, fa ñu réagiré, daanaka bés doxul ci diggante yi.
Salimata Dieng, sant bi rek moo neexul, waaye wax dëgg Yàlla moom li mu wax ah loolu la war a wax te mu ngi ci loolu, parce que moom mooy secrétaire général bu jeunesse patriotique, n'est-ce pas? Li mu doon kaas, ñi mu ko doon kaasal, jeunesse su parti bi la, mu ngi ci rôle am. Ñan la doon, kan la doon waxal? C'est la grande question. C'est-à-dire Salimata li mu bind ci page Facebook am moom, bu sañoon boo liiree texte bi, bu sañoon dans l'animation du parti bi muy déplorer ne amatul, su amoon foofu la koy waxee. Mais taseetuñu, waxtaanatuñu. Ça veut dire que dafa am cordon ombilical bi nga xam ne moom moo relier woon ñi jiite parti bi ak ndawu parti bi, dafa dagg. Loolu su amoon postam bii du am. Mais loolu comme amatu ko te ñàkk na pexe, comme li ngeen wax, sës mu jénn wax ko ci pénc bi. Léegi kan la doon waxal? Moom responsable parti bi la doon waxal de. C'est-à-dire loolu laa bëgg a attirer seen attention. Présidence, ki ko jiite muy le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bokkatul Pastef parce que dafa démissionné.
Dafa démissionné.
Maintenant waa parti Pastef ñoo doon waxtaan seen biir, am lu leen naqari, kenn ci ñoom jénn di wax ak njiiti waa Pastef. Waa lu ci yoonu président bi bañ koy dàq biir présidence? Man lii laa bëgg a comprendre man.
Ak pourquoi le chargé de le directeur de cabinet adjoint dit que Salimata, li tax ñu dàq ko mooy elle a été déloyale au président? Ça, j'ai pas pu le comprendre.
Mais kenn comprendre lii, c'est-à-dire.
Parce que ñoom dañu ne Diomaye moo ko dàq direct.
Mais est-ce que
Jël problème parti bi transféré au président.
Présidence, alors que présidence ci boppam dañoo waxoon ne yoonam nekkatul ci parti bi. Lii la kenn mënta comprendre.